Ak Malawi ba amul benn bal boo xamante ne dugg na, kon match nul la. Waaye Malawi mi am 4 points, ñoom qualifié nañ guléet la ci huitième de finale ci Coupe d'Afrique des Nations. Gayndey Sénégal yi ba tey kon ñoom ñoo jiitu ci poule B bi. Ki la di Aliou Cissé, bi match bi ndar képpe, moom daal dina jàkkaarloo ak taskatu xibaar yi di félicité gaynde yi nga xamante ne qualifié nañu huitième de finale, waaye muy xam leen day dimet ni am na yu bari yoo xamante ne war nañu ko corriger ci ni ñuy jouer.
Waaw, comme moom moo ko wax, espérons que ni dina ko def, parce que Sénégal qualifié na, mais rassuré wuñu wax dëgg Yàlla. Te lii buñ ko continuer moom, prochain match, c'est clair que maintenant buñ ñu gagné dañuy toog, parce que tey am na ay questions yu bari yu ñuy posé wu ci équipe bi. Khady, mooy lan mooy problème bi nga xam ne joueurs yi bu ñu jógee seen club ñëw fii équipe nationale, li ñu war a briller duñu ko briller? C'est quoi le problème? Problème de coaching la wala problème de motivation? Donc c'est des questions yoo xam ne man personnellement jaaxal na ma. Te tamit am na benn ossature bu ñu gisoon en 2002. Mu mel ni Aliou Cissé trouvé gul loolu ci équipe bi, parce que temps yi fi Peter Schnittger nga xam ni lépp ci moom la dooree ak Ablaye Sarr, gis nañ aussi tamit Metsu bi mu ñëwee def continuité. Donc Sénégal demoon na ba benn moment boo xam ne soo gëmmee sax di nga xam tey 11 de départ ñan ak ñan la. Te actuellement ni gis nañ ne Khady loolu amul. Depuis bi fi Aliou Cissé nekk ba léegi, dégg nañ fi joueur bu nekk, ay Kara Mbodj, Papi Djila Bodji, et cetera, et cetera. Donc mu mel ni il se cherche jusqu'à présent. Donc espérons que li mu wax dañu ko corriger, mais jàpp naa ne même bu ñu génnee ci CAN bi, lii dëgg gi mooy dañu war a travailler ci ossature équipe bi nga xam ne nii tey bu ñu consolider ni 11 yi de départ la ñu am, ñooñu la ñuy continuer. Bu fekkee tamit dafay am ay remplacement, deux trois lay doon. Mais wax dëgg Yàlla daal, mënuñu chaque CAN, chaque compétition buy ñëw ñu andi ay joueurs yu bees di dugal ak a génne.
Mansour, ñu ngi wax Aliou Cissé, waaye ndax joueurs yi nekk ci terrain bi itam waruñu jël seen responsabilité?
Joueurs yi ñu ngi jël sax xaalis seen responsabilité, mais li ndey di may wax la, problème coordination la. Kii def coordination mooy entraîneur bi nga xam ni moom mooy def sélection bi, moom mooy jële fii joueur xam ni poste bi lay joué, jële fii kii xam ni poste bi lay joué, mu ñëw dajale leen. Mais ñooñu war nañu am benn. C'est vrai que Covid bi jaar na fa, xëy na yàqal na ko 11 de départ premier ak deuxième match bi, mais quand même war na ci jàng yoo xam ne war na ko rectifier ci troisième match bi. Bu fekkoonte woon tey suñu nil bi dafa nekk ñu ne Cameroun, ñu ne Ghana, ñu ne Côte d'Ivoire, ñu ne Algérie, ñu ne Maroc, xëy na mun na bañ a metti ci Sénégalais yi comme ni mu mettee tey. Mais ñun ak Malawi, Malawi de tenir la tête, nga dominer ko ci match bi, nga xam ne li mu yor sa ay camp bariwul te mënoo def benn benn kii, c'est-à-dire lu dox diggante. Xanaa xamoo Sénégal dugal but du affaire am. Même génération El Hadj Diouf 2002 yaa xat yi seen grand maxi ay daanaka la ñu def sax ca mondial bi ñu nekk Suède 3-3 ya, wala ñu nekk Danemark 2-2 ya, fekkul sax yeneen kii ay benn pat lañ lay dugal wala ñu dugal la ay ñaar. C'est-à-dire il faut ñu am ay buteurs ñoo xam dañu mën a dugal but. Bon, Aliou Cissé nag, comme ni ko Ndeye di ma waxee, moom la wax, nee na qualifié nañu, moo nekkoon l'essentiel. Mais xam na ni contenu bi des na. Cissé, yaa moom sa équipe, yaay choisir contenu boobu, yaa koy travailler pour mu kii. Man sax après laa ko xoolaat sax ci replay bu RTS bi, seen Facebook bi, mais man dama doon nelaw sieste bëccëg. Match bi mën ko woon a yàq, parce que nag bari naa ci morom aussi.
Bari nga ci morom, Mansour, te loolee sax li koy firndeel moo di askanu Sénégal dafa mel ni sawaruñu dara ci kan bile. Li koy wane moo di maillot yi ak accessoires yi nga xamante ne moom moo jëm ci loolee, ñi koy jaay nee nañu dara jaru ci. Ñoom ñi leen nekk ca marché Sandaga tase ak suñu ay reporter, ñu ngi am yaakaar ni bu ñu qualifié huitième de finale, xëy na Sénégalais yi dinañu dem jëndi maillot yi ak yooyu les accessoires. Ñu onu ci ak Amina Cissé.
Ca marché Sandaga, ñii di yëngu ci wàllum njaayu mayo, mbiip ak yenn accessoires yi di yaakaar ab victoire suñu gaynde yi ngir seeni marché gën a dox. Modou Faye Ngor di jaaykatu accessoires yooyee di leeral.
Maillot yi moom vraiment doxul ren quoi, gars yi participé wuñu de, jënduñu moom vraiment, parce que koo wax rek, même ku la romb sax nga kaay ma jaay la affaire yooyu, danaan ah non, aw ma yaakaar quoi, xam nga.
Jilu Sow di ko fekk si tey ñaan.
Deuxième match bi ñu niil, affaire xawoon na taxaw tuuti quoi, mais am nañ si yaakaar tey bu ñu gagné affaire dina jéem a évoluer quoi, incha Allahu rabbi. Te ñu ngi leen di ñaan tamit, ñu ngi leen ñaax gaynde ñu gën a am taxawaay pour ñu sóoraale marchand ambulant yi quoi ak jaaykat yi, ndax ñoom si ñoom lañ basé wu quoi si match yi, ndax bu gagné rek affaire dina neex quoi, incha Allah.
Bakary Diémé moom di ñaax joueurs yi ngir ñu gën a am jom.
Man gëm naa dina sori bu baax a baax. Waaw, gëm naa loolu. Comme ñoo récupéré, dañoo récupéré ñu si des, gëm naa dina sori bu baax a baax. Waaw, ñun ñëpp nañ leen ñaanal.
Jaaykat yooyee di am yaakaar bu baax a baax, di ñaan bonne prestation suñu gaynde yi ngir seen marché bi gën a dox diirub Coupe d'Afrique des Nations bi.
Appliquer loi bi jëm ci wàllub domaine, loolu lañ doon waxtaanee ci ubbitey cour yeeg tribunaux yi fii ci réewub domaine national. Kon fii ci réewub Sénégal, gën kaa néew 307 coowal suuf moom la ñu wàññi. Njiitu réew mi nga xamante ni moom moo jiite woon boobu leen ndaje, li mu daal di xamle moo di thème bi ñu taamu baax na, ndax dina tam ñu xam yëf yi fan la baaxulee, bu ko defee ñu mën a indi ay coppite. Ñu ondi ceeg Fatimata Diop.
Wàllum suuf nekk na jafe-jafe bu rëy ci réew mi, ba tax na njiital Cour suprême daal di fàttali rôle bu justice bi, surtout ci wàllub litige foncier.
Attitude résiliente.
Ndaje bu ni mel dafay refléter bu baax a baax posture bi nga xamante ne nag war nañ ko tenir ci biir société bi ngir assurer noble charge assumée ci turu peuple sénégalais bi. Li di rôle am muy justice bi donc ci wàllub litige yi ngir juger ñi lee di rek ñi ko soxla.
Mission unique de
Loi bu ñu jàpp ne dafa yàgg, bu ñu sukkandikoo ci bâtonnier bu ordre des avocats.
Nul ne contestera
Kenn mënul contester ne war nañoo def ab taxaw seetlu ci texte yi nga xamante ne tey jii am na 57 ans, et depuis boobu ba léegi dañuy gis moom moo di war nañoo jéem a indi ay coppite ci wàllu wu ni mel. Jiitu réew mi dalal xel yi, naam am na ay jafe-jafe yu ñu nemmeeku ci secteur bu ni mel ngir ñu mën cee indi ay saafara. War nañ cee def ab liggéey, naka noonu wàllub sécurité it, jéem a indi ay coppite ci livre foncier bi, def ko ci ay numérique.
De la dématérialisation du livre.
Ndaje bu ni mel day marqué début wu calendrier judiciaire bi nga xamante ne amul woon ci atum 2021 ndax mbas mi, waaye jafe-jafe foncier bi nag moom dafay gën di sax, te it day nekk source conflit ndax gis nañ lu toll ci. Ndaje bu ni mel day marqué début wu calendrier.
Njiitu réew mi jël na engagement ne dina tënku ci recommandation yi jëm ci loi bi ñeel domaine national nga xamante ni bu ñu sukkandikoo ci bâtonnier bu ordre des avocats dafa màgget. Président Macky Sall nag moom mu ngi xam ne ni recommandation yooyu le bu sañoon du yokk fitna. Naka noonee mu daal di xam ne ni dinañu taxawal ab cadastre national, bu ko defee ñu gën a yombalal traitement wu dossier yi ñeel wàllub foncier ci tribunaux yi. Ñu déglu ko.
Il faut tout juste veiller à ce que l'innovation.
Faut juste rek ñu veiller ci wàllub innovation bi, ndax nag fa mu waroon régler mu bañ faa rek indi ay conflit. Waaye nag am naa yaqin ne seen recommandation dinaa ko jël en compte, surtout ci wàllu décentralisation wu contentieux yi, recours yi ñuy nemmeeku pour excès de pouvoir ci wàllu foncier yi. May rek marqué sama accord pour nag ci wàllu instauration wu ci cour d'appel yi, dina tax sax ñu gën a rapprocher justice bi ak justiciable yi. Ci wàllu mise en place bu cadastre foncier national bi it, jëwriñ ñu dénk wàllu finance dina veiller bu baax a baax ci wàllu bi ngir ñu exécuter ko ni mu gën a gaawee li leen di projet bi.
Njiitu réseau international Enda Tiers Monde moom jàpp na ni faw rek ñu taxawal ab politique de gouvernance foncière boo xamante ni dinañu ci boole ñëpp. Mu di Mariem Sow mi daal di sekkup waxtaan ak Younoussa Baldé. Moom xam ne na ni ni ñuy jaayee suuf bi ak ni ñuy joxee titre foncier yi ci anam budul yoon dañ ko war a dakkal, daal di bàyyi xel génération bi war a ñëw. Ñu ond ci ak Younoussa Baldé.
Li ko dalee changement climatique yi ba ci yokkute askan wi jaarale ko ci activité yu bari yu ñuy développé, suuf si mu ngi wàññeeku bu baax a baax fii ci Sénégal.
Rax si dolli, depuis plus de 10 at ak nangam ñi ngi.